Fii président yi fi mës a ñëw yëpp, bi ñuy soog a ñëw, da ngay yëg ci ñoom benn volonté de vouloir bien faire, bien faire. Da ngay yëg ci ñoom benn bëgg a defar, bëgg a nangam. Ablaye Wade bi muy soog a ñëw, lan la def? Fii la wër ci kër sëriñ sépp ne leen bàyyi leen politique, politique bi ngeen di dugg bàyyi leen ko, waratoo leen wax ci politique. Ndax dañ koo contre, di ko xeex, di ko xeex ba Yàlla indi ko ci nguur gi. Ñoom ñëpp xeex yu metti lañ ko doon xeex. Façon ndigal bu ne dégg nañ ko fii ci réew mi pour Ablaye Wade bañ accéder au pouvoir. Ba Yàlla def mu ñëw ci nguur gi. Bi mu ñëwee mu def tournée, ñoom ñëpp di wax ak ñoom mel ne ku leen di yedd. Yàggul dara mu commencé dem ci ñoom di leen sukkal karaamal, di àndaat ak ñoom, di leen exploiter ak di leen jëfandikoo. Waaye moom itam fan la mujjee? Ki ci topp tamit moom itam noonu moo fi waxoon ay citoyen ordinaire ba nit ñi di ci mer. Moo lay wan ne la kon am na lu mu doon wax, waaye bi mu ñëwee tamit gis nga ko fa mujjee. Ñii itam gis nga leen bi ñu nekkee ci opposition bi, yi ñu doon wax ak yi ñu doon wane ci ne liggéey réew mi ñu tax a jóg, ñëpp lii, ñëpp nangam, yenn yi dootuñ ko nangu. Mais fi mu nekk da ngay ñëw ndànk-ndànk bañ tenir la en otage te doo ko yëg. Mujj gi dañ lay mujj couper complètement de la réalité ak ñi nga xamante ni ñoo doon tuur seeni bakkan di sonn pour yow nga agsi ci nguur gi. Kon nañu def ndànk bu baax, xam ne nguur dafa doy waar te lépp processus la. Loo gis rek li ñu naan luy raam rek ci na ci ñag ba la jëm. Nañu delloo si waat seeni xel, ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñu yar nit ñi, delloo si leen, teg leen ci njub, def ci ñoom li ñu tuddee dëgg-dëgg patriotisme, muy fonk sa réew. Du ma wax sax bëgg sa réew, fonk sa réew, fonk ko ci liggéeyal ko. Ci buñ dee wax ci diine, ñu ànd ci objectivité, bañ a dugg ci affaire ay tendance, ay far fii, ay farfale. Bu dee da ngaa far fenn, yow nga nekk njiit, nekk ci nguur gi, jiite ñëpp, nga bañ ko sax di wanal, di wane ci benn façon bi. Ndax boo ko dee wane ci benn façon bi, mën na am ñu mu xaw a froissé tuuti. Loolu sa mbiru personne la, yow sa bopp. Mais bëgg lu neex ay nit, dem ci ay daje yu ñuy daje, toog fa sol sa garam mbubb, ñu jox la micro yi rek nga ne fa lu ne nga wax ko. Gis nañ ki fi jóge lan la doon wax, yenn yi duñ ko fi nangu, yenn diine yi fi nangam sàngam, yooyu la commencé woon di wax. Ndax arrogance su nguur, il suffit que nga ñëw ñu jox la ay ñaari loxo, tab tabal la, yëkkati la, teg la ci seen fauteuil yooyu. Xaw ma lu ñu ciy def, Yàlla rek a xam. Man dama ragal ne gars yi léeg-léeg bu ñu toogee ci seen fauteuil yooyu dañuy xaw a mel ne ku àndul ak seeni xel. Ndax da ngay gis ñu dem fa di mel nekk yeneen nit, di wax déclaration yoo xam ne bu ñu fa jógee ñoom seen bopp léeg-léeg boo ne leen yaa wax lii, dañ naan la man waxuma ko. Moo tax il faut faire très attention. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla dool defal tawfiq.
Jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam, nga dëgëral ñi ko yore, moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla, jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon, jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk. Loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. Loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa boroom ne ak a neexoon ba ma yoree 20 dërëm dugal ci fukk ya, ak a neexoon ma dugaloon ci 20 yépp dese sama loxoy kese.
Asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen ñi safoo di topp Dégg Diine, noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase une studio Dégg Diine, nekkoon phase insonorisation ak décor plateau. Alhamdulillah, noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi, muy phase u équipé studio bi ci ay caméra. Ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari. Moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200, di caméra bu baax, am qualité, ñeme coono, di mën a liggéey ci studio bi, waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi, dars yi, conférence yi, séminaire yi ak xutba yi. Ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA. Buñ xaymaa ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA. Noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci Yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm. Képp koo xam ne bëgg na cee participer, mën na ko def ci Orange Money, Wave, Western Union wala Ria, 78 514 78 38.